Ak situation bi actuellement li ngay gis nii, ñëpp mënuñoo egg seen ay dëkkuwaay ci heure bi nga xam ci la ñu koy xaar. Donc nañu ko lal ci yërmande, surtout premier jour bi la. Et puis voilà quoi, bu ñu xat, bu ñu toppee xat-xat bi, bu ñu fàtte ni daw bi, ñaq bi, poussière bi, lu nekk mën na cee jaxasoo. Donc bu ñu ko tegee ci souplesse, nit ñi mën a dem ñibbi, dina doon lu am solo. Nañ fexe daal, ñu ngi leen di ñaan vraiment, nañ fexe ba bu leen bis bu njëkk bi bu leen kenn ŋàññi, nañu encadré nit ñi, piloté leen ñu dem egg seen i ay kër. Plus tard 22 heures dina fekk kenn dootul dox. Moo gën dóor yi, moo xam moo gën coono bi, parce que situation oblige.
Ba tey ci tali bi la ñuy des, dem fekki Alassane Balde. Alassane.
Maa ngi lay nuyu, Khady.
Mu ngoog, nit yi ndax ñu ngi am ay jafe-jafe ngir ñibbi seen ay dëkkuwaay?
Effectivement, comme ni ngeen ko gisee ci image yi, c'est vrai que li Mansour wax lu am solo la. Il faut que véritablement ñu may nit ñi ñu mën a yegg seen kër, parce que li ma gis ni situation bii nii, ñu bëri ñi nga xamante ne bu ñu ko naree barré à partir de 21 heures, c'est dire que nañ jàpp ñu bëri, parce que situation bi nga xam moom lañ nemmeeku fii, yéen a ngi ko gis en image ci pont bi nga xam mooy fii ci Patte d'Oie, rawatina Nabil Choucair. Gis ngeen nit ñi ñu ngi dox parce que amuñu oto sax bu leen yóbbu. Donc dafa mel ni gars yi dox moo gën a yomb ci ñoom pour ñu mën a teel a yegg seen kër balaa 21 heures. Gis ngeen oto yi tamit, boo xoolee yi nga xam ñoo jógee Patte d'Oie ci autoroute bi di dugg biir Parcelles Assainies jaaree ko Nabil Choucair, dafa xat instant yi. Boo xoolee fi nga xamante ni mooy biir Grand Yoff, c'est en image moom ngeen di seen noonu, ba ci biir Grand Yoff, ba booru Patte d'Oie ba ci biir, oto yaa ngi ne mi ngi ne tàcc, oto yi demuñu, oto yi dikkuñu, et que c'est assez compliqué donc pour nit ñi pour ñu mën a yegg à 21 heures pile seen kër. Boo xoolee tamit li ko dalee pont fii, pont bi nga xamante ne mooy pont de l'émergence, dem biir Parcelles Assainies, foofu tamit gis nañ oto yi dañuy raam. Boo jógee tam Foire, gis nañu oto yi nu mu fil bi dafa guddul lool daanaka ba Foire ba fi may wax ak yow nii fii ci Patte d'Oie, daanaka oto yi ñu ngi fi. Kon c'est dire que la situation est assez compliquée et que nit ñi dañ leen jël de court, et donc il va falloir véritablement ñi nga xam ne alkaati yi ñu am un peu de souplesse pour permettre nit ñi. C'est vrai, gis nga yaa ngi daw ak vitesse, donc c'est aussi compliqué encore parce que moto yaa ngi fi, nit ñaa ngi traversé, ku nekk yaa ngi yàkkamti, kenn mayul kenn. Donc bu ñu continuer nii, la situation peut-être dina gën a compliqué. Donc nañu daal ànd ak tey et que ñu xam ne peut-être véritablement situation bi compliqué, nit ñaa ngi ñaxtu naka, c'est le maître mot ko wax mu ne la kenn xamul lii la la, c'est compliqué, c'est de bonne guerre, peut-être compliqué na si ñoom parce que tout le monde est pris de court, mais voilà, c'est assez difficile. Donc góor ak jigéen ñi, ñenn ñi ngi taxaw ci arrêt et que véritablement loolu mooy situation bi nga xam moom lañ nemmee ko fii ci Patte d'Oie.
Jërëjëf Alassane Balde, métteegum na ci askan wi, Abdoulaye Mbow.
Boo ko fàttalikoo, bés bu njëkk couvre-feu bi njëkk ni la demee woon parce que.